Naqar ak tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi, ku munul bawoo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Naqar du nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla naqar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo, muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher, liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi, ca ba muy moome, yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye, aye, waaw. Wow, wow, wow. Yeah. Aye, aye. Wow, yeah.
Umar, la nga def mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm góor gi.
Namoon naa la sama waa ji.
Maa ngi nii.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Jógee nga tàngoor di wax dëgg Yàlla.
Waa gis nga de.
Alhamdulilah rabbil alamin. Kayit yi daal xool naa ko. Lépp baax na macha allah. Wax dëgg Yàlla ba may liggéey ak léegi. Kayitu wóor na sa kayitu kër gi mosuma ko am. Kontaan naa loolu, kontaan naa loolu wax dëgg Yàlla, kontaan naa loolu, kontaan naa loolu. Waaye daal lenn rek moom moo fi am di sew-sew. Waaw, du sama coobare, xaw ma sax neex nag wax dëgg Yàlla. Partenaires yi may liggéey ndool daal nee nañu comme nañ ko waxee woon, fay liquide boobu avance la ñuy dugal.
Mais yow góor gi attends, yow depuis quand nga am ay partenaire te waxuloo ma ko? Tey nga may doogay wax ndax nga am ay partenaire tey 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 tey. Yow yaa ngi ma waxoon une semaine ba tey la am 2 semaines. Man lii xamul yow bu dee da ngay fayoo bor noonu ngay jaayee noonu ngay jëndee li ma bëgg du ma ko am.
Déet Umar,
Ah, yow yaa ngi une semaine.
Waaw.
10 jours ba tey la am 15 jours.
Dëgg la.
Ma ñëw nga ma partenaire.
Dëgg
Yow xanaa tey nga may waxu partenaire.
Matar, kontaan naa trop tey, kontaan naa ba fu kontaan di yem. Sama xarit bii nag, nang ma ko téyel bu baax, nang ko def xola comme jigéen boo xamante ni moom nga gën a fonk ci àddina, ndax daj nga ci jigéen bu baax, daj nga ci jigéen bu gore, jigéen bu gàtt tànk. Nang ma ko téyel de, baax na.
Nene, ba nga dégg dëgg, woo nga naaru përëñ ci buuxante. Gis nga jëmm ji ngay gis, xam nga lu ma namm ci moom, dund ak moom ba bésu penc. Pic ak pelle, comme on le dit, laa bëgg mënuñu séparer. Que kii bëgg naa ko bëgg boo xam ni bëgguma ko benn jigéen. Et je compte faire d'elle ma femme. Kon kooku duma ko naqaral.
Loolu neex na.
Man daa en tout cas tey duma wax nee na laa lay bàyyi, mooy sama avocat, mooy gérer lépp tey.
Ah tiens.
Dégg nga lu mu wax.
Rus naa la. Am na foo xamante ni bëgguma fa yegg man ak yow.
Wallahi xam Xam naa ko moos.
Jox naa la cër. Waaye nag àq ki ma ko bëggoon jaay rek moo ma dal. Bi ma waxee li ma wax ma ñëw wóolu di la ko jaay. Bu doon moom la ba léegi carte bi leer na kenn waxatu ko. Ma ñëw nga may wax waxu avance ak ay partenaires. Ah.
Ah Umar, man nag de loolu lay liggéey wax dëgg.
Léegi baax na. 75 millions. Lan la ma mënal? Lan la ma 75 millions mënal? Est-ce que man sax naa taxaw ne leen 75, non mais c'est du n'importe quoi. Baax na, 75 millions yi ñëw, jox ma 75.
Déet Umar, déggoo de xanaa. Man di déggoo li ma wax de. Partenaires yi ñooy avance.
Avance moitié bi.
Ah, moitié ban? Ñoom moitié la ñu wax. Moitié la ñu joxe comme avance. Est-ce que dégg nga ma? Waaye loolu ñu ma war jox ñoom indee guñ ko. Ñoom kay bu ñu ne 75 millions ma jox la 75 millions yi.
Góor gi, yow góor gi, non attends, attends. Yow loo bëgg?
Fi mu toll nii Umar.
Lan nga bëgg sama terrain bi laa bëgg xam.
Déet, bëgguma sa dara loolu jënd ko rek, sama doom nga rek ñu seq liggéey man ak yow. Li ma bëgg daal tey jii, tey jii, tey jii nag moom mooy xam naa ne da nga ne si soxna te mënoo dem te yóbbuwoo xaalis. Man si sama xaalisu bopp man bu soobee Yàlla dinaa la si jox 10 millions yoo téye.
Di lan?
Million.
Du ma ko laal.
Bugguma dara lu ko metti. Nang ma ko gérer bu baax a baax a baax. Gis nga dara bu ko xosee man mii maa koy lijjanti. Moom du yëkkati loxo de. Man mii nga xamante ne maay dugg fu nekk damaa rappax. Xam moom dafa yaru tee. Man mi rappax mii maa koy lijjanti ndax lépp luy daw ci dëkk bi nag xam naa ko de.
Gérer ma ko bu baax a baax.
En tout cas, tu as intérêt.
Kon daal ni ngeen def ngeen seen benn combine fas yéene ma sot ba tey bëgg naa yaay avocat wala procureur wala juge, man nangu naa nekk condamné te bul ma tëj sursis nag, tëj leen ma à perpète, bu leen ma yërëm. Mais sinon Néné, activité yi.
Maa ngi nii rek.
Ana gars yi lu ñuy xaar.
Yaay, maa ngi la doon seet fee, ndekete yaa ngi fii.
Maa ngi woon fii si waañ bi.
Yaa daal Omar moo ma doon woo léegi. Nee na ma daal tey dafay am ay gan te suppu kànja lañ bëgg. Ma bëggoon nag nga demal ma marché nduggal ma suppu kànja bu fatt tarek, te boo demee nag bul fàtte crevette ak sama xarit. Xam nga man bu ma lekkee suppu kànja bi damaa bëgg toog taal samay tànk seeñu côté bi, bu ko fàtte de.
Loolu rek.
Waaw.
Loolu kenn waxatu ko. Booba ana laxas.
Ah.
Ana yeel. Ana paañ.
Waaye yaay ku lay simmi.
Booba tuufa fa mu ne.
Waa baax na, am am.
Ah, poisson fumé nag.
Bul eggale yaay. 22 000 a ngi def ci lu la neex sa marché ba.
Na sa xol sedd. Gis nga gan yi.
Waaw.
Daañu màtt seen loxo tey.
Waaw baax na, léegi le temps que ngay dem marché man ma dugg def ñànkatang bi benn yoon.
Mu gën a gaaw. Waaw ay jë ma jël pañe bi. Ma jël pañe bi.
Xam nga am na lu may seet.
Dëgg la.
Man xam nga loo bëgg léegi. Jox ma samay papier góor gi. Liggéey sa papier nga jox ma, man maa jaayatul.
Umar.
Jaayatuma.
Umar, kër gi moom ñàkk samay soxna yi moom a gën a ñàkk kër te yow sama waay ga. Dama ne avance bële du yàgg Umar, gannaaw suba gars yi indi ko. Jëlal lii ma fi denc dem lijjanti sa soxla bu soobee Yàlla amaana sax mën na ñu ngi si yoon te indi. Jàpp si rek na nga si jàppe woon. Sama waay nga.
Góor gi jox naa la ca trop.
Loolu moom xam naa ko Umar.
Jox naa la ca trop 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 trop.
Wallahi xam naa ko, Wallahi xam naa ko.
Ah baax na, indi 10 millions yi.
Jeneen sew sew nag dugg na si Umar ne 10 millions yi mooy ma lay wax suba nga si mën jot bu soobee Yàlla.
Mën na laa ñëw.
Heure boo ñëwee.
Kii de am na far bu ñaaw.
Ah.
Far bu ñaaw la am.
Non, t'oses pas.
Ñaaw ñaaw moom du ko dégg. Ki ma yor nii coofe roofe bëri lim la dàqee bëri na de. Xaaral ma wan la ko nga xool.
Mana lii la ñuy wax naan saaga yàkkamte xeex la.
Lu ñaaw la
Bu fi indi bukki daal. Bu fi indi bukki.
Xoolal lii.
Gis nga ni mu ñaawee.
Kii du sax sa moroom. Kii lim la dàqee dafa bari. Sama ngalam rek.
Bébé lan la?
Non, dara dara dara.
Absent de.
Non.
Gisu ko.
Vraiment.
Ñaawaayam.
Vraiment kontaan naa tey bi ñu fi ñëwee nii. C'est bien, c'est bien, c'est bien.
Mais moo tax naka liggéey bi?
Ah, ça va. Ça va.
Allo, yow la kan? Yow la kan? Lan? 30 millions.
Bu fekkente ni ba nga gis sa jabar en chair et en os, lijjantil morning nga teg ko suñu loxo.
Fan laa koy jëlee?
Lu mu gën a gaawee na nga ko lijjanti nga teg ko suñu loxo. Instant yi dañu yaakaar ne amatuñu temps bu ñuy perte. Dégg nga ma? Te bul te fexeel ba bu fi woo ay police ak yooyu noonu, parce que boo leen woowee tamit liy tooy ci yow lay jóge rek. Bëgg naa nag bu ma la woowaatee du yàgg dara nga ne ma booy morning bi man na ma ñëw jël si xaalis bi seey. Dégg nga ma? Voilà.
Allo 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 allo.
Bon boulot, tu as fait du bon boulot. Yii moom boo koy def dañuy juboo nii kese la, c'est bien.
Vraiment xool naa ba xool, mais li may yëg nii nekkatul amitié. Je sais que c'est de l'amour. Mais Khalidou, je t'aime.
Oui Kalidou, dama la bëgg parce que nelawatuma, lekkatuma ba suur, donc mënul doon leneen dul mbëggeel. Et Kalidou, je veux qu'on soit ensemble.
Nafi, man aussi je suis prêt. Li ma daan ressentir maintenant, gëm naa ni c'est de l'amour pur. Nafi, sama xol bi deewoon na bu yàgg, gas suul rek a ci desoon. Nafi, dafa mel ni dama nekkoon ci lëndëm, nekk ci ay guddi yu bër setagul. Nafi, foogoon naa ni du ma bëggati mukk ci àdduna jigéen, waaye Nafi, ba ma la xamee ba léegi sama xol day dundaat. Nafi, danga ma jëlee ci lëndëm dugal ma ci leer te amul benn limite. Nafi, gis nga su ma lay xool sama bët yi day tàkk. Nafi, sama xol bi day sedd guy. Nafi, loo ma bëgg benn, bëgg naa la ko fukk, toog nag denc yeneen.
Mais grand, ma laaj la benn affaire.
Vas-y.
Grand, depuis boobu ba léegi yaa ngi may sant, maa ngi def quoi. Te mais grand, est-ce que ñun li ñuy def nii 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 wóor na quoi? Parce que man grand, yow da nga may tayle rek quoi, te man instant bi dama doyal si tëdd jël, damaa sonn.
Li may waxatee ngi nii, pareeguma sax nga commencé naa ma wóor na wóorul ak nangam ak sangam. Yow sa tapet gi kañ lay dañ ci yow? Ah, yow affaire bi doo ci lenn, xam nga lan nga machine dañ lay taal nga tàkk, ñu fay la nga fay. Le cerveau, c'est moi. Est-ce que je me fais comprendre? Eh, dégg nga ma? Taal moto bi nga jóg fii.
Je te jure. Mais Kalidou, lenn rek mooy sama problème, muy Sophie. Kalidou, Sophie sama xarit la, sama doomu ndey la. Ku ma gis gis ko sama wet. Donc moom rek moo tax moom lay xalaat, moo tax mënu woon avancer relation bi. Te nag man Kalidou, choisir ma bëgg la, sama xol moo la tànn. Te man bëgguma gaañ Sophie, waaye bëgguma tam gaañ sama bopp. Moo tax lenn rek laa lay ñaan, mooy relation bi buy am tamit mu nekk secret ba ci kanam.
Sama ngalam, dama bëgg nu def voyage. Ça dépend rek ci yow, Turquie, Maroc, nu génn Saint-Louis daal tuuti. Li ma bëgg def ci yow xajul fii ak appartement bi. Aïcha, yaa ma gën a xam daal, nu génn Saint-Louis rek.
Mais pourquoi nga dooj? Tax nga waane rek te ñeme ma quoi. Man boo dee waxu toppatoo sama yaram bi day daw, parce que da nga xam fii sensible si man ngay fay teg sa loxo. Mais li nga wax dëgg la, voyager, génn, changer air, loolu daf ciy baax, parce que fii moom je suis tellement stressé et tout ça. Mais que am na fu dàq foofu, Île du Saloum, foofu àggee na la rek.
Kon nan dem Île du Saloum bégee nag yow tamit nag, ndax moom franchement dam fee sonn.
Boo may toppatoo fooy commencé?
Xoolal sa catu bopp ba sa wewu tànk, moo ci bàyyi dara.
Certes, nee na bëgg daf ma bëgg, mais nag mënuma ci dara. Te gis nga xol du oom ba ñu koy bës, te buy bëgg du tàggoo benn yoon. Te sama xol bi jël naa ko teg ko ci say loxo, Nafi lu la neex defal. Sophie nag sa xarit la, te dugguma ci yow ngir yàq seen diggante yéen ñaar. Moo tax li nga ma proposé dama la koy nangul, waaye nag du yàgg. Ndax gis nga man su ma la bëggee dama lay wanale ba àdduna yëpp gis la. Nafi dama lay yëkkati wan ne àdduna yëpp ne kii laa bëgg. Waaye nag Sophie moom boo xoolee lu ko neex, sama relation ak yow du avancer benn yoon. Dinaa la ci may temps, waaye bu mu yàgg.
Kalidou, je sais même pas par où commencer, sérieusement. Parce que li nga ma wax nii tellement neex na neex boo xam ni mënut ma si teg leneen. Mais comme ni ma la ko waxee rek, Sophie sama xarit la. Te xam nga ne man Kalidou loolu arrangé wu ma sax, ndax su ma sañoon ñuy nekk tout le temps. Voilà, mais nag loolu rek laa lay ñaan, te yow rek yaa ci mën a jàpp.
Oui, allô? Oui, Jami. Ça va, comment tu vas?
Man de maa ngi nii pare naa dressé table bi de laay bëgg def nii. Yéen rek laay xaar instant bi.
Non, maa ngi nii juste sama partenaire yi waroon ñëw, xam nga ñoo annulé seen voyage bi. Loolu moo ma jàpp ne instant bi nekkuma comme.
Yow depuis ce matin ma nekk ci waañ bi di jaabante lu ne ma def ko. Nga toog ba heure bi naan ma sama gan yi ñëwatunu. Mais am na yoo xamante ni Omar, ça ne se fait pas. Même bu fekkee ni sa gan yi semaine prochaine dañuy ñëw, il fallait m'avertir. Ah kon man su ma yëkkatiwul woon sama téléphone woo la, doo ma wax ni ma sa gan yi ñëwunu. Waa baax na.
Allez, bisous, à tout à l'heure.
Xoolal amul bisu amul dara.
Yow nga ne bu ñu demee Île du Saloum fooy commencer?
Eh, nan la nu mënee toog di waxtaan nekk sunu bopp, nga woote téléphone nag bay biisu? Yow Omar koo yeb ba nga toog jàkkaarloog man xale bu tuuti nam ma dara, bàyyi sama temps yëpp ñëw toog ak yow ngay biisoo ki Jamila. Yow loolu foo ko teg?
Gis nga, en matière d'amour, il n'y a pas d'amitié. Sophie sa xarit la, ok, waaye li ma la wax rek, duma xool lu ko neex ba di bañ a avancer loo suñu relation. Nafi, je suis à toi. Loo bëgg bëgg naa, loo bëggul bëgguma. Nafi gis nga, jëlal chaîne Nafi tàngal ko ba mu tàng. Nafi xoolal fu la neex ci man, sama baat wala sama bakkan, takkal fu la neex. Nafi foo ma diri ma topp la, ndax Nafi, je t'aime, je t'aime et je t'aime quoi. Je t'aime.
Chérie, je t'aime aussi.
Mais yow lan mooy sa problème? Li ma lay may mi ngi bëgg bëri ah. Jëm laat sama jabar moo wooy du ma ko jël, du ma ko toppatoo. Yow yaa ngi ne doo sama jabar te teew lu nekk maa ngi la koy defal. May sacrifice lu ne ma di ko def, waa Ndar yëpp yëpp ma ndax yow. Ma boole lu ma neex lu ma naqadi. Chaque fois ngay gën a effort di gën a yéeg. C'est quoi ces manières? Man bokkuma góor yi nga xamante seen so jigéen da lay jiital takk sa baat fii di la diri, du ma genre yooyu. Yow li ma la may bëgg bare waay. Nit ku baax da ngay am nawle, nit ku baax da nga am looy bañ. Bañ nga lu ma la dara, loo bëgg soo ba nga ko jot ma taxaw si. Sama jabar soo ko tuddee sa xol bi di bita gaz. La ma sa problème? Kii moo ma la gënal ndax sama dama ko takk si fata Yàlla ak sunu su Muhammad. Ku dul moom du kenn. Mais arrête waay.
Waaw wuy ma, juste que ni man damaa fiir rek, bëgguma la bokk ak kenn, bëgguma toog di la dégg ngay waxanteeg téléphone ak beneen jigéen nag yow tamit.
Ah, ok, tout à l'heure, voilà.
Pourquoi bi la neen ne wane photo bi nga xaw a tiit patiné jaxasoo noonu?
Aïcha, xam nga ki nekk ci photo bi kan la? C'est Omar. Omar sama gayan la. Omar ñoo fawandoo, ñoo màggandoo. Omar bi mu tollee ci ay jafe-jafe, man maa ko fat sama kër 2 ans. Ci période boobu la xamanteeg sa femme actuelle Jamila. Mais Jamila fekk Omar ci situation yoo xam ne ku mu jéggi sa ndox doo ko naan. Boobu Jamila situation bi mi ngi baax. Jamila récupéré Omar. Jamila def ci moom lii mu nekk tey ba mu takk ko. Omar war na fay lii Jamila. Jamila jigéen ju baax la, mérité wul lii.
Sa fiiraange day am fu mu yem. Sama jabar bu mu ci bokkati. Bëgg naa la trop ndax da nga xam dama laa bëgg. Da nga sori si man. Su may tudd sa tur day mel ne sama xol dañ si def glace. Nga xam loolu bëgg ma manipuler ni ko yor sa portable. Je ne suis pas de ces genres. Mën naa bëgg waaye mën naa bàyyi. Lii nag bu danee am sama diggante man a yow mu yem fi nga dem ma dem. C'est bon, man je rentre chez moi.
Eh Ngalam, toogal nu waxtaan. Toogal rek s'il te plaît. Wuy ma, baal ma àq yow tamit nag. Xoolal, je suis désolée. Dootoo ko déggati. Sunu voyage yi moom bëgguma dara yàq ka instant bii nii.
Man xam naa ne danga ma nopp nopp bu sincère. Xam naa dama sori ci yow. Mais bu mu tax nag tout le temps ngay def yu ñàkk fayda yi. Lii c'est des miettes, lii yaa ko mag. Nit ku baax da ngay am grandeur. Nit ku baax da ngay am personnalité. Nit ku baax da ngay am classe. Des fois dama naa danga ko manqué la nag. Parce que détails yi c'est trop gamin quoi.
Man tamit bëgguma sunu voyage bi yàqu. Bëgguma ngay jóge fii di mer.
Jógal ñu dem.
Yaayu boy, xoolal nouvelle bu neex laa la andi. Wuy ma yaay. Yaay toogal toogal.
Waaw. Yow lu xew?
Yaay, devine-toi. Yaay, li ma la andil tey moo raw nomination.
Gaaw ma lan la?
Yaay, gis naa xale bu rafet.
Ay Sophie.
Yaay déedéet waay, du moom. Yaay, xale bi ma gis. Yaay, xale bi rafet na. Yaay, xale bi teey na, jullite na. Te yaay, li ma gën a neex ci moom mooy daf la doon ci sañse. Yaay, xale bi solo sañse rek lay def. Gis nga kii wóoraguma, loolu mooy sama problème. En fait dama leeragul ba xam si c'est de l'amour ou de l'amitié.
Bul jaawale de. Bul mës a jaawale.
Vraiment góor ñi des fois dañuy déconner parce que dangay yor sa jigéen bu baax sa kër, mu lay muñal di la defal lu nekk, nga génn ci biti di déconner ba leneen fekk la fa. Vraiment war ngeen xoolaat seen doxalin de yéen góor ñi. J'espère que yow bokkoo ci ñooñu.
Non, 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 règle boo gis nag am na exception. Te sax tey du sama jugement. C'est pas mon procès. C'est le procès de Omar. Omar li mu def jaaduwul, duñ ko war a wax. Sa copine lay génn nag, mais jaaduwul, c'est pas normal. Omar tàngal na sama xol waay.
En tout cas rafetul de vraiment. Mais quand même tey on a passé un bon moment.
Waaw, surtout, surtout. Et je t'en remercie. Mais xoolal ci kanam ay dàq ma ñëw.
D'accord.
Lu leer laa la wax, bu ko jaawale de.
En tout cas daal yaay, wóor loolu moo ma desee wóor, mais nag ku ma neex la vraiment.
Oui ça va, xam nga lu ma la bëgg xamal, bu dee bëgg nga ko bu ko yàggal, waxal ak moom mu d'accord mu yóbbu wargar def xew bi. Man daal damaa yàkkamti man, dama yàkkamti man.
Waaye yaay, dama ne woon naa ñëw yëgal la nouvelle bi, mu leer na la que ni maa ngi fréquenté benn xale bu bees. Bu ma demee nag ba mu leer na ma ni mbëggeel la, loolu kenn du la ko nettali. Di nga xew ba xew fu dara nekkul yaay booy.
Wuy ma, maa ngi ci biir.
Ay. Booy, alhamdulilah. Lii Yàlla bu ci yaakaar tas.
Tàngaay bi de ku ciy jug man yaa ma man. Fatigué.
Tàng na de tey.
Torop sax. Gis naa la de, moo tax nga def nii sa t-shirt coton bu baax.
Solu ma sama bopp. Waaye yow, en parlant de tàngoor, doo ñëw ñu dem doxantu, tàng na de.
Nabou, xola, bul jeexal sama xol bi. Nabou, danga ma fekk ma mer bay futt. Yow imagineel ay gan yu fi war a ñëw, woo ma commandé plat bi ñu bëgg, ma sonal sama yaay ne ko demal ma marché ak tey ni mu tàngee, dugg ci waañ bi préparé lépp, dara desul lu dul daal ma dressé sama table, woo Omar mu ni ma gani nee nan annulé nan ko.
Allô, Kalidou, ça va? Oui, je vais bien, et toi? En fait, c'était pour te demander pour l'avancement du dossier.
Oui, ça avance. On est là.
Ah, c'est super. Cool alors. Bon, donc je peux t'inviter à prendre un pot. J'ai repéré un très bon endroit.
Non. Je suis désolé, mais je ne peux pas y aller. J'ai un travail à faire et c'est très urgent.
Kalidou, toi aussi. Juste 2 heures de temps, yàqul dara ci sa liggéey.
Sénégal nu mu mënee tas yaakaar moo tax man léegi sonn ma si ku ma woo allo lii ok d'accord tegatuma sama yaakaar si benn nit bu ñuul. Dañoo mën a tas yaakaar tellement te duñ wax luy téye lu dëgg rek, seen wax moom léegi ngelaw la.
Ma xamul bii suppu kànja ma togg. Loolu ñi sama àq bu leen dalee Nabou du baax.
Wuyu ma, bu sa xol jeex de, bu la dara metti, ngan nga doon ut maa ngi nii, demal defal ma nànk li leen na doon defal yëpp defal ma ko, ma toog jël sama temps lekk ba suur naan ba màndi.
Yow lii moo tax sama tante naan la gàmm gu fomm sax mën nga koo lekk.
Je mange pour grandir, te lii boo leen ko fi bàyyee dafa nar a yàqu rek. Bàyyi rek ma lekkal la ko nag sa xol sedd. Waaw kay.
Bon, yow peut-être 2 heures de temps du ci yow dara, mais man les heures, les minutes, les secondes, léppay compter.
Ok, c'est bon, comme noonu nga ko gisee baax na.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay, bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay, nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.